Maanaam mayetu boobu di am diggante taalibe bi ak sëriñ. Lii problème central la Sénégal, te lii nee la pareegul pour régler, parce que dama ne Sénégal exception ci alamul islamiya. Sénégal mooy dëkk bi nga xam ne ñeent yi tànk mu ngi fi nekk, àndandoo diggante taalibe ak sëriñ du mën a réglé wu. Benn bi fi léegi ñu ngi jàpp ni wilaaya dafa héréditaire, dañ ko war a donante. Fii Sénégal mooy dëkk bi nga xam ne gëm nañu doomu sëriñ sëriñ la, sëtu sëriñ sëriñ la, rakku sëriñ sëriñ la. Lii Sénégal rek la am. Lii ba mu duggee ci islam moo yàq l'islam. L'islam ay xalifa am nañ fi, Ababacar Sadiq donante na ak ñoom Ababacar, ñoom Omar, ñoom Ousmane, ñëpp amoon nañu ay doom. Waaye ba ñu génnee àdduna seen doom toogul seen xilaafa. Xilaafa gi ñu koy joxe ci mérite ak ci mbaax. Ba Muhaawiya ñëwee ba jóge fi jël ko bëgg a jox doomam xilaafa gi, ñu commencé ko joxante papa ak doom. Premier problème l'islam fi la tàmbalee, maanaam ci lu ñuy wax l'hérédité de la xilaafa. Lii problème la fii Sénégal. Fii Sénégal dañoo jàpp ni xalif daal sëriñ mooy sëtu sëriñ, ce qui est faux, loolu amul. Ñaar, fii Sénégal xam-xam pour ñoom amul solo ci wàllu tarixa. Fii sant la gaay di jaamu, maanaam dañoo nampatal taalibe si ñu gëm ni sëriñ bi moo la gën, papaam moo gën sa pap, maamam moo gën sa maam, doomam moo gën sa doom. Fi lekk pensée dof gii mu ngi am Sénégal, lii waxi dof la, lii amul. Fi lekk lii mu ngi am Sénégal, dama ne taalibe kenn leen affranchir, te sëriñ yi tamit duñu ko jouer seen rôle. Ñetteel ba, fi lekk sëriñ ñu ngi ko jël def ko métier. Fii Sénégal dañoo jël sëriñ def ko métier, jël sëriñ def ko métier, di tafu taalibe yi, di encaisser taalibe yi, di dundee ñàkku taalibe yi. Fi léegi lii tam mu ngi am Sénégal la, relation bi parewul jeex. Ñeenteel ba mooy la collaboration frauduleuse bi nga xam ne mu ngi am diggante homme politique ak religieux. Lii tam fi mu ngi am, ñi am ay politiciens vauriens, ndax politiciens yu bëri ay franc-maçon lañu, di àndandoog ay religieux yoo xam ne xam nañ ni kii gëmul Yàlla, taalibe dajal la, waaye terewul yaa ngi ko topp itam pour sa intérêt. Yéen ñaare yam, ku bon la, yow it ku bon nga ni moom, ndax yaay dooleel mbonam gi. Dama ne ñeent yi fi mu ngi am Sénégal, lépp lu ñu bëgg ci saafara diggante mbiru pas-pas ak mbiru diine ak lépp, wallaay du gaaw a sotti.
Yàlla ñu Yàlla dimbali.
Amiin yaa
Mbokk yi, yéen a ngi ànd ak seen télévision Sunugal 24, yéen a ngi ànd ak jotaayu taxawu jàngat. Tey ñu ngi dalal ki nga xam ne moom moo di professeur Cheikh Oumar Diagne, ñuy waxtaane ci li nga xamante ne moom moo di loi bi nga xamante ne moom la ñu doon voté Assemblée nationale, te malheureusement ñu daal di koy rejeté. Ci biir loolu itam gis nañ koo xamante ne mi ngi dox di woote woo turu xam-xam ak diine ci Sénégal. Ñu koy tuddee Ahmad Khalifa Niass. Donc il faut ñu tudd turam, parce que mi ngi wax ay mbir yu nga xamante ne jàppoon nañ ne Sénégal ci 2022 bi sax moom loolu dina fi disparaître. Mais daf ne mbiru góor jigéen Yàlla waxul ci. Maanaam waxul sax dem ne nii la ci duggul sax ci ay marge wala dara.
Man nag maa ngi koy wax publiquement, gannaaw suba ci altine bi dinaa génnee suma bagage yi soose yi, dinaa sànni Cheikh Oumar Diagne korte. Lu tax ma koy sànni korte mooy dafa tooñ suma sëriñ, daf ko sosal, te xam-xam boobu la ma Yàlla may dinaa ko def. Maa ko wax publiquement, waxoon naa ne ku fi vidéo imam Cheikh ma korte la. Tey wax naa ko ci Cheikh Oumar Diagne, neen toog xool dana am wala du am. Bu amee wax naa dëgg, bu amul fen naa, neen ma jàppee ne fen naa. Loolu mooy suma doole. Mënuma xeex, jànguma karaté, waaye bi jàngi jotee moom jàngi naa, bi xam jotee Yàlla wërsëgal na ma, danaa ko kort. Te bis bu ma koy def danaa leen waxaat ne def naa ko, ngeen xool ko, xool ma kan la ci korte gi di jàpp, ndax korte ñaar la, boo ko sànnee ci moom la jëm dana ko jàpp, wala bu la ëppee gàllaaj mu ñëwaat ci yow. Neen xool ñun ñaar fileeg fan yu néew kan la dara di dal. Yàlla tere nag ma tëkku nit, ndax bi ma demee Côte d'Ivoire dama fekkoon benn muxaddami Maam Alaaji Abdou Aziz Sy Dabaax, mu ne Dabaax moo ñu woon Côte d'Ivoire wax ko ne ki tëkku ak kiñ tëkku xamul ku ci gën a ñeme Yàlla. Mu ne Dabaax na ko kiy tëkku nit ki mënalut boppam dara, te lam yaakaar ci Yàlla la jógee, lu neexut Yàlla du am. Waaye kiñ tëkku it, kiñ tëkku mu tiit, na xam ne ki ko tëkk jaam la, yorewut lor ak njëriñ. Li moom xam naa ko, kon du ma tëkku, waaye damay wax li ma nar ngir bëgg suma sëriñ. Bu antoo Yàlla, bu antuwut Yàlla. Mais nag korta ki ko xam te def ko ñaara mën a am, mu dal kan ko sànni wala mu ñëw ci yow. Neen xool dana am wala du am. Wa axiru daawaana.
Moo lay wan frustration bi nit ñi di sant. Man moo tax des fois ngeen jéggal ma, mais Cheikh Omar Diagne des fois ni li muy wax, même boo d'accord ak moom ci waxin bi, xëy na da ngay comprendre li muy wax, parce que dafa am frustration buy cumulé wu ci xolu nit ñi.
Te dara yóbbewul ko nit ñi lu dul népotisme ak je m'en foutisme bi nga gis nit ñi di ko doxalee. Te mu leer na la ñiy def loolu, bu dee jàng la ëppuñ la jàng, bu dee jub la gënuñ laa jub, bu dee bëgg Yàlla la gënuñ la koo def, bu dee nekk taalibe la gënuñ la koo def. Et benn jour maa ngi ko doon laaj kenn ci ñoom, ma ne ko fekk dafa am kuñ doon wax bam naan ma kooku dafa murtad léegi, martaba ko daal. Ma ne ko cheikh bi, man dama am question. Waaw, ma ne ko xanaa martaba bi ngeen di wax moom du amul fonction lu dul pour alal doomi aadama, amul fonction lu dul pour alal doomi aadama. Mu ne ma qu'est-ce que tu veux dire? Ma ne ko dama gis nit du am milliard mukk ba ngeen ne martaba bi moo ko ko may, nit du tekki mukk ba ngeen ne martaba moo ko ko def. Au contraire da ngeen koy fiire di ko iñaanee, waaye ku feebar wala mu dee wala mu alaku ngeen ne martaba moo ko rey. Ma ne ko man jàpp naa ne Baye il n'était pas si méchant, te martabaam n'est pas si méchant. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam n'était pas venu comme ni ko Yàlla waxee, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Looloo tax Yàlla indi ko. Nga gëm ne Cheikhu Tidiane moo donn yonentu, Baye moo donn Cheikhu Tidiane donn yonentu, ba pare lépp luy ñaawteef wala luy musiba nga ne martaba Baye moo ko def. Y a un problème. Lu tax doo gis kenn ku am ay millions wala ku tekki ci àdduna, ku investir ba tekki jëriñ ñaq nga ne lii martaba Baye moo ko defal? Te ñun ñi xam ñoo xamante ne tey jii mën nga leen a lim ci Nigéria, ci Sénégal, ci feneen ak feneen, ñoo xam ne bi ñuy ñëw ci Baye, Isaaqa Rabiu, Isaaqa Rabiu mi ñuy wax naan multimilliardaire la woon, moo defar xabru Cheikh Tidiane bi ni mu mel ni. Isaaqa Rabiu bi muy ñëw ci Baye amutoon lu suukar fonde këram. Lan la ko Baye defal? Mu mujj a bokk ci milliardaires yi gën a siiw ci Nigéria. Ma ne ko loolu nga may wax ne martaba la, ma mën koo gëm, waaye martaba boo xamante ne bu nit ki fakastaloo sax nga ne martaba moo ko dal, te yow chaque jour yaa ngi ci yoo xamante ne doo nangu ne martaba la mukk. Donc on a un problème. Man sama cas personnel laa xam. Li xewoon moom wax naa leen ko fi, auzu billahi min kalimati ana, mais mënatu la xew. Loolu moom ku koy def ci xelam bu yeboo mu génne ko ci boppam bi, mënatu la xew. Samay pistolet laay doxantoo, ku ci dof doflu, moo xam ngay taalibe wala ngay doomi sëriñ wala ngay sëtu sëriñ, boo ma jegee tu perds ta vie. Sama permis de port d'arme laa yor, tu perds ta vie. Bu dee déggu leen ko ci wolof mooy da ngay dee, da ngay dee, loolu mooy tu perds ta vie. Ku ci dof doflu nag laa wax, waxuma ku ma sekkalul dara wala ku ma joteelul dara. Maanaam li xewoon ñëw dajji këru nit ki di ko agressé di ko filmer, loolu mënatu la am. Loolu xabaru kaana la, faata wamaata.